Postal.
Waaw, ñoom nag seen système dañ koy dañuy bancariser lépp.
Compte bancaire, même bu fekkee yow amuloo embauchement, mais sa compte bancaire postal dina la permettre yow li ngay gagner par jour, nga xam ñaata nga ciy épargner, ñaata nga ciy économiser, mooy li ngay verser par jour banque ba. Loolu dina leen permettre yow bu fekkee ne 1000 francs ngay am, ngay verser par jour ci sa compte, ñoom dinañ la permettre ñu xam ne yow di nga économiser 30 000 par mois. 30 000, ñoom à base de 30 000 yooyu, boo soxlaa xaalis wala leb poste bi, poste bi mën na la lebal xaalis, ngay fay 10 000 par mois. Comme yooyu di nga économiser 30 000 par mois. Bu ko defee nga relancer sa activité.
Waaw, parce que dette moom, nit mënul dund sans dette quoi. C'est-à-dire dafa am benn adage buy wax en finance: on vit avec son argent, mais on investit avec l'argent des autres.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
C'est-à-dire dette, par exemple tey jii man may liggéey fenn, am salaire u 500 000. Ma bëgg a jënd benn kër. Ma leb banque jënd ko, moo gën foofu que ma dajale.
Xaalis, sama xaalis dem jënd.
Parce que bu ma ko dajalee, mun naa ko dajale fii ak 10 ans. Ma ñëw, kër gën a cher.
Xam yaa ngi dégg wax.
Comprendre moo tax gars yi di wax loolu en économie.
Kon bor opportunité la, da ngay gis opportunité pour def ko ci.
Bu baax. Bu baax.
Yow waroo liggéey sax ci sa xaalis, yow sa xaalisu bopp, yow sa Épargne, yow waroo ciy liggéey.
da koy dundee.
Yow da ngaa war a fexe bay liggéey ci xaalisu banque bi, banque, parce que yow banque bi boo fa dencee sa xaalis.
Fii nag banque mooy liggéey ci xaalisu nit ñi.
Yaa nga dégg wax.
Léegi ma jox la exemple, même Sénégal, suñu secteur privé. Lan la ñu war a def? Dañu war a dool indi ay capitaux internationaux yoo xam ne ñuy ñëw Indi seen xaalis.
di indi seen xaalis. Indi seen xaalis.
Parce que loolu mooy doxal dëkk quoi. Dëkk yi développé yëpp, looloo ko développé quoi.
Alors ça, par rapport ak coow li ñu nekk di wax mooy wàllu reddition des comptes bi, xam naa ne loo bëgg la, loo yàqamti la, loo sawar itam.
Déet waay.
Ça reddition des comptes rek la yàqamti.
Ah, mais loolu mooy tax Mabouba góorgóorlu du sàcc. Loolu mooy tax nu El Malick Ndiaye du sàcc. Parce que Macky Sall lu mu waxoon, CREI pour ñële la, mais OFNAC pour ñun la. Boo xoolee liñ def CREI yi def ñële, mais waroon naa tax doo sàcc.
Mais nu ñu mën a
Léegi nag yëkkati ko ba ay nit 25 personnes nga topp ci kenn képp, ñeneen ñi xam ne buñ sàccee dara du leen ci fekk.
Mais Mais le fait que ñu ne génnandiku bi ci réew mi nañ ko xaarandeegum pour certains, ñenn ñi sax dem bay yuuxu, jàpp ne action la boo xamante ne nii genre règlement de compte la.
après yow da ngay échec.
Ah, yow naka nga jàppee ne gouvernement bi noonu la war a mën a def pour au moins mu assurer wu ne mesures yi mu jël nii, kenn bañ a gis ne du lu arbitraire waaye du lu sélectif?
Wax naa la ko sànq, xam nga bi ñu gisee Sénégal fii ay nit faatu, nit sañ a dem Mbuur ne président bi seen kilifa talu leen gat sa gat sa ci wàllu ensemble la kii teg te wóoru ko ne ko da 30 minutes après président dana ñëw wala 7 heures de temps après président dana ñëw. Xam nga loolu bu ñu yeggee foofu ci dëkk ngay dem li ñuy wax ñu naan mam yow bakkanu nit ñi faatu sax da nga ciy dóor quoi. Maanaam loolu moom il faut être malade pour di ko def quoi. Maanaam wujjee wala bëgg a xew wala nang wala woon a yóbbu ci loolu quoi. Maanaam dafa dem ba mbir mi dañu ànd ak àndatuñu ak seen farimata ba ndax comme voilà taxaw ci ay tomb, voilà, ay bàmmeel ñu photo la nga def fa benn genre sow ne voilà kii talu leen. Même pas 7 heures de temps président bi ñëw taxaw wax Lu ma ah non, man fee laa jàngat.
Kon loolu la ci jublu.
Même pas 7 heures de temps président ba ñëw taxaw lu président masta def. Maanaam loolu mooy wan ne.
Mais nag sa waay la gën a nekkal waay de.
Waaw.
Sa waay dama ko fa daan gis de. Lu bari Ndoumbelane. Man daal dama xëy gisatuma ko.
Kon dëgg saa wolof xaritu Bougane la woon.
Ah mais laaj leen ko. Mu ngi ni toog.
Saa Bougane sa xarit la wala doo sa xarit?
Non, xarit moom leneen, man benn xarit bu góor la am ak ñaari jigéen.
Non, déedéet. Du dugg.
Waaw, non, déet, non. Waaw, déglu ma rek.
Non rek.
Déglu ma rek.
Mais loolu du quoi mais.
Waaw, non, du jël. Waaw, mais man mi la wax ne benn xarit bu góor laa am. Ñaar laa amoon, benn ba faatu, yàlla na ko yàlla yërëm. Bi ci des il s'appelle Cheikh Kayre Lo.
Mais lu muy ragalee Bougane, lu muy ragalee toog ni Bougane sama xarit la.
Ñeneen Déedéet, non, ragalu ma ko, man awma problème, da nga naa man ndax maanaam nit koo estimé woon la, bien sûr, waaw.
Da ngeen daan gisee quoi, daa ngeen gisante ay.
Non, gisee en tant que F24, non, loolu masta nekk. En tout cas daal toog maanaam ñun ñaar képp masta nekk.
Saa daal bari.
Mais par contre man jékki-jékki naa nit boo ma waa déglu ma rek.
Sax Ndoumbelane saa.
Waaw, baal ma wax la rek li taxoon Ndoumbelane. Jékki-jékki naa benn.
Jékki-jékki nañ ñu effacé.
Waaw, déglu ma rek. Waaw kay, la tax loolooy tax. Voilà, waaw, baal ma wax la li tax. Waaw, baal ma wax li tax ñu effacé ma nag.
Man rek a xaj fii nga nekk di ma ko samañ rek.
Waaw, baal ma wax la li tax.
Lay xas.
Lañ bëgg
Li ko may nii.
Lañ bëgg su ma leen ko defaloon.
Da ngaa war di bu heure boo ñëwee jubal si jibi su ci loxo bi ñëw.
Ma ne Lañ bëgg.
Su ma leen ko defeloon, maanaam kenn du ma sànni.
Du sotti.
Non, may ma rek tuuti, jëwriñ.
Waa léegi nettali ñu.
Voilà, man jekk naa benn soxna feeñu ma ne ma dañoo bëgg nga défendre Bougane. Ma ne ko man maa ngi défendre Bougane parce que bien sûr, comme ni ñi ni may jàpp, maa ngi défendre Sonko, Abdourahmane Diouf ou keneen ak keneen. Man Macky Sall 2013 laa commencé sama raak ak moom. Man bu Sonko ñëwul woon damay cardiaque, damay dee. Loolu mooy wax ji, parce que problème bi mooy fépp fu ñuy bundu xataale nit damay taxaw. Bi ma waxee ne ma ñu défendre pour nga défendre Bougane, ma ne ko maa ngi koy défendre. Mu ne gis nañ loolu, mais dañu bëgg nga défendre ko ci nii ak nii. Ma ne ko Non, bàyyi rek ma wax loolu ci nii ak nii.
Plateau yi.
Ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko loolu mënuma ko defal sam pap. Maanaam loolu nga ma wax, mu ne ma ne mënuma koo defal sam pap. Fekk commencé nañ, mu ne non, ni ma lay gisee ngay défendre Bougane. Ma ne ko noonu c'est très normal parce que dafa nekk ci li nga xam ne daf ci war a nekk. Ma commencé feeñ Ndumbelaan benn beneen bi ci topp ak yooyu. Mu ne ma non, mais faaw nii nga koy waxee, ah ngay kii nii. Ma ne ko non, loolu mënuma ko defal sam papa. Loolu moo tax gisatu leen ma fa. Eggagul sax ji ñu jox nangam benn dërëm masuma ko lekkal Bougane, ah su ma koy bu ma yëg wala nangam ak nangam boo xam ne masuma ko. Waa lii xam nga ne lii.
Mais saa ngi ne taxaw.
Déedéet.
Waaw kay, saa la saa kay.
Non, yaa ngi tax may kii sax te waruma ree parce que lii nii loolu la, noonu la demee quoi. Xam nga nag, xoolal, may leen ma bañ a wax nag ci nit. Voilà, xam nga ñi ñuy seetaan sax xam nañ ne Saa Wolof moom.
Li parenthèse la.
Man ceddo laa. Wax dëgg yàlla, am na yoo xam ne bu ma ko naroon def sax sama deret jeey bañ, damay dee.
Yow dañ lay
Man damay faatu. Loolu voilà, loolu mooy wax ji. Ousmane du ay bëtam yu rafet laa ko kiyee wala dara. Maanaam 2019 su Bougane demoon élection doon moo votel Sonko, moom laay votel. Maanaam Bougane ma gënoon a neex ko Sonko. Sonko dem naa ànd jeeg moom. Idriss Seck mi ma voteelul, Idée ma gënoon. Bu ma doon tànn jamono moom ku ma gën a neex, Idi laay tànn. Maanaam pour wax la ne boobu Sonko neexaguma, mais man ay émotion du ma ci dox. Maanaam du dama laa bëgg moo war a tax ma votel la, déedéet. Man damay déglu suñ borom fi may tegloo wala sama li ma war a def ki ko remplir. Moo tax man mënu moon a votel Idi, mënu moon a votel Madické Niang, mënu moon. Pourtant sama sëriñ may dem di campagnal Sonko foofu, nee na ma kaara kii ñu ne da nangam ak nangam. Ma ne ko sëñ bi, li ñu la wax ñooñu waxuñ dëgg, dañuy fen. Ne ma kii dañ na ma carrément su faloo bëggul sëriñ wala nangam. Ma ne ko ñi la ko baat bi nii laa ko wax, ma ne ko ñooñu dañuy fen. Parce que boobu gisoon naa sama beneen mbokk taalibe boo xam ne loolu lay wax. Man dama jàpp ne toog ak sa sëriñ di ko wax lu dul dëgg, loolu moo ma animé woon ba affaire bi naqare ma quoi. Moo tax ma wax loolu sëñ bi pour won ko ne ko waa ji lim la wax nii Amut.
amul.
Mais suñ borom suturaal ma, sama beneen baay boo xam ne fi mu ma fekk may convaincre jeeg ji, mais daf ma saaga ne ma ku nangam kii nangam ak nangam ngay votel. Bon, ma xam li ma xam rek bàyyi. 6 mois defuñ ko, moo ñëw ne ma ndeke yaa nekkoon ci dëgg, ñoo jub. Te loolu rek moo ci moo tax li Sonko wax artistes yi keroog ne leen même yéen da ngeen ci am responsabilité parce que taxawoon ngeen convaincre kii nangam nangam. Mais bref, loolu kii la yéen ma dugal foofu. Voilà, bu dee ci côté reddition des comptes ak ñi ñu gàllankoor, parce que nañu xam ne ay mesures conservatoires dafa am. Te yaakaar naa ñun lu ci ëpp suñuy loi ci France lañ ko kii yu baree baree bari. Te France sax yaakaar naa ci démocratie ci côté boobu mën nañu ne ci ñi ci bokk la. Mais dafa am li ñuy wax les privilèges du préalable. Ñu ne lan mooy privilège du préalable? Mu ne est un principe de droit consacré par le Conseil d'État donnant à l'administration un pouvoir exorbitant du droit commun. L'accord préalable du juge n'est pas nécessaire pour que une décision administrative soit respectée par ses administrés. Waxaat ko Mansour Sy.
Suñu droit la.
Waaw kay.
Droit.
Non, même bii. Voilà, même suñu droit bi daf ci kii, maanaam daf ci nekk, maanaam li ñuy wax ay mesures.
Bii ban droit la?
Voilà, français ak bu Sénégal.
Bii le droit français la.
Benn la, maanaam nekkul loo xam dañ ko na kii, administration nangul nañ ko loolu. Mooy li ñuy wax, nuñ koy waxeeti, waaye wax nga ko sànq, mesure conservatoire. Maanaam kii da ngaa gis ne kii kat am na dossier le concernant, boo dof dof loo ni nga ko xamee la ko xamee, parce que gars yi dañuy senn mu bëgg a jël njool mi génn, nga ne ko mayandi ma ab diir, toogeel nee defoo ko dara. Maanaam tukki daal, génn beneen réew, sori nga ko kii, parce que nag lu tax xam nga dafa am loo xam ne xel mu sell li ñuy wax passation de service. Mais duñ ko def rek pour ni da nga jël service yow kii nga wutu fa jibi jibi, ngeen ñaar ngeen def passation de service. Mais ma nga këram tëdd, Yenn saa yi am na dossier boo xam ne war naa xaw a am lënt te dafa concerner Sénégal. Voilà, te état ministre dañ lay jox, xoolal, ministre dañ lay jox ba jox la daanaka ñaari oto, doo na mu dara, lépp ñu tegal la ko. Mais loolu dafa am maanaam privilège boobu dafa am tamit loo xam ne sa réew, parce que yow boo bëggoon am xaalis da nga war a dem ci privé. Mais sa réew tamit, même après nga nekk ministre, mais dañ ministre, monsieur le ministre lañ lay wooye, non ancien président, président lañ koy wax. Ba léegi député yi am na ñoo xam ne honorable lañ leen wooye. Mais privilège boobu dafa ànd ak nag di wuyu yenn saa yi Sénégal soxla la loo xam ne liggéey noo loolu ko 10 ans. Raison pour laquelle am na période boo xam ne boo jógee ci ministère waroo dem liggéey ci secteur boobu. Yooyu yëpp yuñ lay teg parce que loolu programmé nañ ko, doon la ko fay ak yu demee noonu. Léegi loolu buñ la soxlaa képp da nga war a taxaw ñëw andi dossier yi ne nangam ak nangam. Kon waroo sori même lu xel mu sell nekk quoi, nekk ministre pare génn dëkk bi sori. Lu tax yow président Amérique yi xalaatoo maanaam ñuy dem di dëkk beneen dëkk? Mais loolu du sécurité. Même suñu ministre yi, yow da nga yaakaar ne comme tey benn ministre Omar Youm nekkoon na ministre forces armées, keneen ki dëkk Thiès nekkoon na ko. Mais dafa am yoo xam ne même bu nekkul woon sax suñu kii bàyyiwuñ ko noonu, xaw ci bàyyi benn ci côté administration mën ko def xel mu sell dafa nangu moralité yenn yi. Léegi nag man dama jàpp, man dama jaaxle. Dëgg la nag ñu nekk société civile wala comme ku mel ni jëw sëriñ, parce que mënoo toog chaque fois même principe nga ko doon bañ ci le fait que ñu barricade Sonko, après nga gis loo xam ne mën nañoo yóbbu ci yoon boobu, maanaam ëppal ji moo bon. Comme man li muy def nii alerte la, mais dàqantewul dara ñu ànd xam ne li ñu def jamono bi lu xel mën a nangu la. Maanaam ne ah comme li mu def nii daal ne ah nañu fexe ba nangam nuñ ko gën a mën a tege. Mais xamaale ne ñi ko li ñuy def ñii tamit jamono bi téye leen ñu dem, lu mënta ñàkk la.
Lu mënta ñàkk.
Mais bu mu yàgg, te jàpp naa ne du yàgg, parce que problème bi mooy yaakaar naa ne jógee gàmmu gii buñ ci jógee fii ak une semaine da nga commencé di gis dara. Te problème mooy li Sonko wax mooy amul benn dossier bu ñuy monter, lépp a fi tege. Yaakaar naa rapport Covid, IGF wala yeneen yi, yooyu yëpp fi la nekk, yoo xam daf leen a jàpp.
Fi lañ ko fekk.
Fi lañ ko fekk. Léegi loolu du.
Te ça te 30 secondes pour nga mun ma dëggal li ngay wax nii. Da nga dugg ci point bu am solo. Rapport yooyu ngay wax, bu doon rapport yi sax, rapport yi fi gars yi indi la, nga mën ci am sax ay doute. Mais rapport la ñoom ñoo ko def.
Waaw, kon ñoo la gën a xam ñoom rapport yi leen concerné.
Ñoom ñoo ko
Kon ku ci bëgg a àbbu njool mi, est-ce que da nga koy bàyyi mu dem?
Ñoom ñoo ko defal seen bopp de.
Loolu nag bon du mën a ñàkk nag, parce que am na ci ñoo xam ne tey ay milliardaires lañ te dañuy soxla ñu leen défendre, te ñi leen défendre bu ñu bëggee xaalis faaw ñu taxaw tey pour wane non si affaire yi. Xam nga lan la mooy comme ala yirim da ngay ñëw taxaw jékki-jékki ne non ni ma gisee affaire bi garaawal ko jékki.
Mbaa day tontu.
Déedéet déedéet, Yërim laa tudd de.
Jibi leeral ñu.
Bi ala Yirim la.
Jibi dafa mel ni ñun nag ñoo réer, mais kon saa dafa am ku muy waxal.
Saa rek sama émission sànq bi métti na ko.
Non.
Kon saa day tontu, ñun ñoo si yëgul dara.
Déedéet déedéet déedéet, non bii laa Yirim laay waxal. Waaw, non waxatuma Non non non, Mansour sànq laa doon wax ak moom.
Kii lu mu wax rek.
Man amoo problème yi, xam nga man taxaw naan politiciens yi wala nga naan journal yi wala nga naan sëriñ yi wala yooyu doo ko dégg sama kàddu.
Kon kay
Man damay tudd ki mu doon nommément, mu xam ne moom laay waxal. Bu may porter plainte mu dem porter ma plainte. Comme ça keneen ku koo xam ne yaa ngi ci même corps doo sentir offensé ci man. Man du ma naan policiers yi wala ma naan, mais policier bu ma sàjj xef damay jàkkaarloo yow ba ñëpp xam ne jàkkaarloo naa ak yow. Ñeneen ñi duñ ci sentir seen bopp parce que di généraliser baaxul. Man ki mu doon dama lay tudd Yërim laay waxal, moo tax ma ne alaa Yërim nga bëgg maa wax ay nangam nangam, maam day ñëw faire l'intéressant pour wane ne non affaire non déglu ma déglu.
Saa moo neex, dama la bëgg.
Dafa maa bëgg a jaxase.
Saa dama la bëgg, saa doy na sax, saa doy na sax.
Waaw, te dañoo
Saa doy na sax, saa li nga wax bëri na, saa doy na.
Cheikh Yérim, non, c'est très normal parce que man damaa mën complexe am. Man Cheikh Yérim boo gisee ma mere ko, moom képp laa doon déglu. Est-ce que xam nga Cheikh Yérim moo taxoon may woor lundi ak jeudi?
Ah bon?
Leer laa lay wax.
Fan solo woon?
Non, bu baax.
Est-ce que.
Non, dëggantaan, non mi ngi mel Ismaïla Madior Fall ak ñoom Pape Moussa rek ak yooyu. Da ngay am lu la naqari quoi, maanaam yow nit ki ni ko Sénégal waroon a mën a jariñoo. Beneen bi mooy xolub kiñaan. Mooy parce que def na sànnaar comme Sonko, nga bëggoon a teg parti politique, yàlla dogal ñu tudd la ci affaire viol. Pour mu wax la l'homme ni muy xalaatee. Kee def même sànnaar ak yow, ñu tudd ko ci affaire viol. Yow sénégalais yi jàppale wuñ la parce que dañoo xool xam ne seen xel xaw a kee, ñoom it seen xel jàpp ne lii amul. Loolu noonu mënoo ko kii sa xol tout le temps nga koy ruubee.
D'accord ça.
Loolu moo ci nekk quoi, pour wane ne gars yi dañuy ñëw faire l'intéressant pour wane ne non nii ma koy gisee comme ça gars yi jox leen dossier yi parce que gars yi opposition milliardaire lañ am.
Non, comprendre naa, man maa la Non, yow duñu xuloo rek, duñ jubóo mukk.
Te pouvoir bi ñu am, même bu ñu yoree xaalis bi duñ ko joxe.
Parce que affaire yi mooy dañ koy def ci alal, comme wóor ne mënoo faa am ñaari dërëm, te gars yi la dañuy soxla ay ku leen défendre, te dañoo yore milliard, ah, nga jaay sa bopp ci plateau yi rek.
Jaay sa bopp.
Man rek, man rek, man rek maay kii, gars yi di ma woo, may bañ. Ji bi man sama ginnaaw fi ñu toll nii 20 millions ngi ci pour l'instant, waaye yëpp dama ko won ginnaaw.
Comme xamal sa bopp rek.
Yàlla, ah non, man laa la wax man. Non, non, waxuma ñeneen ñi de.
Waaw, dama lay tooñ rek.
Dama ne la man. Xam nga man 9 millions bu yàggul ma jox la numéro koo xam ne boo ko laajee mu wax la ko, lekk nañ sama doo, parce que waa ji dane man na maa contrôler.
D'accord, saa moo neex ki ku bëgg ku contrôler saa rek da ngay ñëw ci man.
Non, non, loolu kenn mënu ko, man sama papa sax mënu maa contrôler.
Dama ko bëgg a yokk xalaat. Alors, avant may dem Kaolack ak Tivaouane, plutôt Kaolack ak Tivaouane, waaye ak équipe ya fa nekk, ndaxte sànq Tivaouane gis naa fa le premier ministre, ñoom Bisaan ak Lalla ñoo fa nekk. Peut-être ils vont entrer en direct, ngeen xoolal ma loolu suñu yembee rek. Mais en attendant ma dem ci Pathé. Waaw, image yaa ngi noonu, mais yaa ngi ñëw ci kanam tuuti, Pathé.
Am na ci boo xam ne daal image bu xorom la moom.
Ah.
Am na ci bu xorom.
Bu xorom, dinaa ko génne. Kon concernant investisseurs yi ak partenaires internationaux yi, sànq laal nga fu am solo. Déjà ci politique de reddition des comptes bi ak ni ñu jëlee quelques mesures yoo xamante ne ni pour employés yu saa yi conservatoire déjà, baa du am ay conséquences sur la sphère politique ak ci wàllu koom fii ci réew bi?
Loolu day am conséquence économique, parce que l'économie est basée sur la confiance. C'est-à-dire investisseur, dëkk yoo xam ne dafa am ay corruption yu élevé, maanaam mal gouvernance, duñ fa dugal seen xaalis. Loolu kay c'est tout à fait normal. C'est-à-dire reddition des comptes day loo xam ne, xam nga actuellement nii jibi président de la République day am vision, mais la mise en pratique de cette vision parfois fait défaut. Mooy lan? Mal gouvernance bi ngay gis ci réewu Afrique yi yépp. Kii wax na la sànq mal gouvernance, maanaam conséquences yu mu indi ci Afrique.
Effectivement.
Xam nga nit ñi dañuy wax Sonko moo fi ñëw bëgg a lii naan reddition des comptes et cetera, mais loolu boo demee ci article 15 de la déclaration de 1789, dafa ne société bu nekk am na droit demander compte à tous ses agents administratifs. Maanaam loolu ci article boobu la nekk. Pour wax ne maanaam loolu lu normal la. Boo ñëwee ci Cour des comptes, xam nga Cour des comptes la mooy rôle am? Cour des comptes day juger